أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq bu baax te di leen baal, di ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu baal, boole ñu defal tawfiq ak taysiir. Kon tey ñu fas yéene ñëw ci sunu juróomeelu jataay ci téere bi nga xam ne mooy Aljawharu Nafis, muy téere boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko liggéey, comme niñ ko baaxoo leerale, ni mu ko waxee woon ci njëlbeen gi. Waaye téere boobu ñuy wax Laxdari moom la jël mu way ko. Mu tolloon nag ci di wax ne mukallaf war naa wattu aw làmmiñam, war naa sàmm aw làmmiñam ba du ca wax lu bon, du ca wax lu ñaaw, du ca xas ab jullit, du ko ca ŋàññi, du ko ca saaga wala di ko xupp wala di ko tiital ak ragalloo. Mu ne woon nag tiital mukallaf, maanaam tiital ab jullit wala ragalloo ko wala yu demee noonu, dees na ko nangu nag ci lu sariya yoonal. Maanaam bu dee dafa jàdd sariya nag moom, mënees na koo def ngir tegaat ko ci aw yoon. Moo tax mu ne laakinnahu, waaye moom, fil xaddi, ci gétën, wa taxziiri, ak yare ga, mujawwazun, lu ñu daganal la, hinda fuxoolil xiiri, fa kooyi tànneef ya. Nee na nag mukallaf nga di ko gëdd ci saw làmmiñ wala di ko ragalloo, yooyu mënees na koo tere. Waaye nag bu dee ci loo xam ne sariya moo ko laaj, loo xam ne dañ ko war a gétën, dafa jàdd sariya, war ko gétëñ wala ñu war koo yar, bu boobaa moom nee na dagan na. Maanaam boroom xam-xam yu mag yi maye nañ loolu, gëdd ko wala wax ko daal dana tax loo xam dana tax mu ragal ba deltu gannaaw ca lam nekkee woon. Wa hakaza, niki noonu la alyaminu, giñ, bi talaaxi, ci passé, muharramun, lañu xaraamal na, waaye walaysa bi ittifaaxi, diir muy nekk ci ak dëppoo. Nee na giñ ci fase, nee na bokk na ci li nga xam ne dañ koo araamal, waaye nag maanaa ak dëppoo amu ca. Dégg nga, giñ ci fase, nga fase moom dëgg la sax lu dagan la, waaye suñ borom bëggut ko, maanaa gënalu ko. Boo koy def it di ca giñ moom nekkul lu gën. Li xabarin nahi, ngir xabaaru tere ga, an lemini, walis giñ, bil xitixi, ci goreel, wa talaaxi, ak fase, fi tab yii ni ca beral ga. Dégg nga, kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa tere nit ki di giñ ci lu mel ne goreel jaam ba jaam daan am, wala di giñ ci fase. Fase nag moom amul jamono, jamono bu ne mën naa am, waaye nag di ca giñ moom mooy li nga xam ne alayhi salaatu wasalaam tere na ko. Ndax tere ga nag terek araamal la wala terek sibil la, sibeel la, loola moom dëppoowuñ ca. Mooy walay sa bittifaaxi joojee mu wax. Waaye nag wa man i'taada, ku baaxoo, biha, ci moom, ala tartibi, ci toftale, fa innahu, naka kookee, yakun, dana nekk zataadi bi di boromuk yar nag. Ndax is ngir lay sa yaxlifu, déet muy giñ, bi ka talaaxi, ci lu mel ni ki fase, wala xitiq, ak goreel, aadatan, muy aada, si wal fusaaxin da rek kàccoor ya. Waaw, kon loolu moom képp ku ko def rek, ku ko baaxoo di giñ ci fase wala di giñ ci goreel jaam ba jaam daan am, def ko muy yoonu tool, nee na kooku warees na ko yar, warees na ko yóbbu ci àttekat ba, xaadi ba, muy juge bi. Bu ko defee nag mu yar ko. Moom nag mooy xool naka la koy yare, ndax da koy bàcc bàccal wala da koy tëj wala nu mu koy def. Waaw, xaadi ba moom moo xam nan la koy yare. Kon pare na Ci wàllu làmmiñ, mukallaf ni mu war a wattoo aw làmmiñam, du ca wax wax ju ñaaw, du ca wax wax ju bon. Ba ci sax xam naa li jara leeralaat it mooy jëmmi giñ nii sax, maanaam di ko bëril baaxul, dañ koy tere. Waaw, même bu dee ci farata la sax ak yu demee noonu, giñ moom mëtta bëril, comme li ñuy wax waat. Ak donte ne nag sax nag bu dee suñ dëkk yi moom li nit di waat bëriwut, ndax waat moom ci Yàlla rek lees ko war a defee. Waaye am na ñoo xam ne sax daanaka bu ñu waatee ci Yàlla moom duñu leen gëm. Waaye daal lu mat di bàyyi xel la. Wa xifzuhu akuk wattoom moom mukallaf basarahu ab gisam minal xaraami ci lu araam. Laa yunsuran bu mu xool maa loo xam ne lam yejus dëgganut an yansurahu mu xool ko. Nee na mukallaf yi it war naa wattu ab gisam ba du ca xool loo xam ne lu araam la, du ca xool loo xam ne dëgganut ci moom mu xool ko. Waaw, lépp lu suñ borom tere nga xool ko, loola waru koo xool ci sab gis. Ka nazarin mel ni ka ab xool bi nazratin ci ab xooliin li Muslim lil muslimi ñeel ab julit, tuusihi boobu dana ko lor, laali faasixin waxuma ñeel ab kàccoor nag, aw mujrimin wala ab tooñkat. Lu mel ni kii nee na ngay xool ab julit xool boo xam ne daf koy lor, dégg nga, maanaam mën ngay xool ab jullit xool boo xam ne ki ngay xool moom leer na ko de ko yow mii xoole woo ko jàmm, xool yooyu baaxut. Wala xulli nit rek fixé ko, déedéet, loolu baaxul, kenn du ko def, kon du ko def. Ne nag bu dee ab kàccoor moom wala ab tooñkat, ab criminel, kooku moom xool ko xool bu ñaaw ak xool bu bon moom loola dara nekku ci, ba li fi nekk sax waajibun aji war la xale yi ci moom fii maa jàlla nga xam ne suriya yoone lef na ko hijraanoo ak tongoom nasihatan ngir laabira li yarjaa ngir mu dellu. Nee na nag bu dee koo xam ne maanaam faasix la, kàccoor la, neen kooku moom waxuma la xool ko xool bu ñaaw, waaye def ko lu raw xool bu ñaaw sax bu boobaa sariya da koy nangu. Waaw, bu dee koo xam ne sax xëy na mënulaa ñàkk nga abandonné ko, abandonné googee dana tax kàcc yëfi kàccooram yooyu mu nekkee mu daal cay deltu gannaaw. Waaw, bu boobaa moom loola day nekk lu sariya nangu. Waaye daal li mat a bàyyi xel rek mooy xool ab jullit xool boo xam ne maanaa bu koy lor la wala bu koy déranger la, te kooko jàddut yoon, loola moom mooy lañuy tere. Wa manahu tere nañ an nasara xool li nisaay ñeel jigéen ña al ajnabiyaati ña di ay jàmbur wakal xasnaa yi ak lu mel ni ki aj rafet ja, min kulli suuratin ci bépp melo alaltisaasi ci anamuk bànneexu, kaamradi rijaali mel ni ki tuyam góor ña, faxzaru na nga wattu haasi yii. Bokk na ci li ñu tere ngay xool jigéen joo xam ne ab jàmbur la ci yow, wala jigéen ju taaru te xool ga nga jublu ca bànneex. Waaw, min kulli suuratin nag ci maanaam moo xam ki ngay xool danga ko xool direct, wala photom ngay xool, wala danga koy xool ci télé, danga koy xool ci téléphone. Voilà, anam goo ko mën di xoole gannaaw ba ab jàmbur la ci yow te xool ga xoolu bànneexu la, bu boobaa loola day araam, dégg nga. Waaye nag nga préciser ne wax ju leer la wax. Waaw, xool jigéen joo xam ne ab jàmbur la ci yow. Ab jàmbur mooy képp koo xam ne yow araamu la pour nga takk ko, kooku ab jàmbur la ko lislaam di tudde ci yow, ajnabiya la. Bépp jigéen gu mel noonu nga di ko xool ak foo ko mën di xoole te xool ba nga jublu ca bànneex, bu boobaa loola dafay araam ci mukallaf, dañ ko koy tere, dégg nga. Loolu àtte boobu it ci lañu dugal góor ñi nga xam ne it suñu borom daf leen a bindee melokaan wu rafet, xëy na melokaanu wu jekk daal, ba tey it xool leen ci anamuk bànneexu ba tey it nee na dafay bokk ci li araam. Wa minhu bokk na ci nasratun ab xool ala tiqaari ci ak xeebeel, kazaliki kazaniki nii la li tax wi fin ngir ragalloo aw intihaari wala ak gëdd.
Na bokk na ci xool yi nga xam ne it dafay araam, xool nit ki xoolub xeebeel. Xëy na duñ mën a jàngale ne xool sàngam de xoolub xeebeel la, waaye ki nga xool xoolub xeebeel moom xam ne ne yow danga koo xeeb. Maanaam kenn ku ne képp koo xool rek moom xam na bët yi nga ko xool bëti lan la, ndax bëti xeebeel la, ndax bëti maanaa ragal loola, bëti maanaa yow yaa ngi koy artu, dégg nga. Ki nga xool moom dana xam loo ko xoole moom di cëpp. Nee na nag xool nit ki ngir xoolub xeebeel wala xoolub ragal loo wala xoolub gëdd ko wala yu demee noonu, tey nee na yooyu yëpp dafay araam. Waaye loolu it day delluwaat ci kaw li nga xam ne rek maanaa ku jégg ki nga xam ne jàddut sariya daal, maanaam nekkul ab tooñkat. Yaakaar naa mën nañoo taxaw foofu incha allah. Lépp lu ci jub ci borom bi la, ñu ngi koy sant, lépp lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu ki ko doon jéem a leeral la. Bu ko defee kon ñu ngi sant bu baax a baax ci topp gi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.